Ne bii rek moom mooy Doudou Wade. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne d'après ses propos ba tey ñu ngi koy wër, gisaguñu ko.
Gis nga, ruux gaynde ba pare dee, ku ne mën na ko ba pare sàcc nënd yomb na, waaye tëgg ko moo jafe. Xam nga, toog seen plateau naan da ngeen ne farañ fàccee ku nekk ñu toog, macha Allah, ni ma koy waxee. Abdou Khoudia, sa papa jooju rus naa ko sax ndax sa jëmm ji. Maa ngi nuyu Abdou Khoudia bu baax. Di wax rek, nit ku toog ci plateau di créer wala ngay wax loo xam ne dafay jëm ci chef d'état, di créer lu mel ne ay coup d'état, nga toog di ko wax, wax lu leen neex en tant que journaliste. Yow Bamba, tey sa plateau bi, ku fi toogoon tey doon déborder di wax loo xam ne danga naan ko arrête. Mais Papa Ngagne Ndiaye toog fi mu toog, tëgg grand monsieur, bàyyi nit ñi di wax, di wax lu leen neex. Ay paa yoo xam ne heure bi waroon na leen fekk guddi ñuy naafila, yor seeni kurus di jullee ko di jàpp, te xam ne li ñu waroon a dund yëpp dund nañ ko. Waaye di toog ay mag ñoo xam ne dem dikk ba dikk jamonoy paawu 1960, heure yi waroon na leen fekk tey ñu toog di jaamu Yàlla, ñuy toog ci wax ci politique, di toog foo xam ne di wax loo xam ne tey day taalum réew. Te tey sàcc nañu yomb na, waaye yaa ngi ni tey daw nga ñu lay wër nga taal la say tànk. Kon dafa am leen loo xam ne gis nga du ay caaxaan. Papa Ngagne Ndiaye, na nga xoolaat bu baax boo toogee ci say plateau ak ñi ngay invité lu ñuy wax, waaye munoo invité ay nit ñu toog di wax ay bal, nga toog tubaarkàlla macha Allah di leen ci jàppale di wax ay mbir. Xam naa ne moom Abdou Khoudia kii moom fu mu toll ak kii, xam naa ne ñu ngi may mere Abdou Khadre, waaye dafa am leen loo xam ne dafa rafetul ci réew, dafa rafetul. Journaliste da ngay mooy li may wax rek, journaliste yi nga xam ne dañuy toog di parparloo. Xam nga boo fi toogee tey di parparloo di wax ci ay mbir yoo xam ne tey du sa domaine, loo mën a mooy lancer nit ki, poser ko ay question, bu dee wax loo xam ne day taalum réew, day déborder, nga mën a taxaw tey alerte ko, wax ko mu arrêté.
Mais paa bi lu tax mu daw moom?
Ah mais dafa tooñ, xam ne lu ko ci fekk di yow kii li mu wax bal la di gurumoo koo xam ne dangaa toog di wax loo xam ne tey ji mën na yëngal état, di wax ay coup lu toll ne ci ay coup d'état, loolu tamit dafa rëy. Ngay toog naan ñii biñ fi nekkee lii, ñii biñ fi nekkee ne la. Xam nga genre wax jooju moom la fi koñ takkaloon lamba ne ko dama toog sa kër, moom la fi waxoon rek ki sant Ndour. Yooyu lañ fa xoon te yooyu baaxul. Xam nga kon lii mooy indi journaliste yi nga xam ne dañuy parparloo. Tey bu ñu toogee ñu naan télé bii la ñu falak, du ñu jàppale ñu duñu jàppale, parce que ñoo fi nekk du wutal seen bopp ay noon en tant que ay journaliste. Ay mag ñoo xam ne dem nañu ba dikk, mag yu démb ya dañoo war a toog yor seeni kurus di ñaan di julli jàpp, waaye magu démb yoo xam ne foo leen romb ñu ngi yor seeni sabadoor, tekki seeni koppati di wër plateau yi, te benn baat bu ñu wax rek bal la mën na taalum réew. Kon nag bu la neexee nag sàccum nënd yomb na, ruux gaynde ba pare dee ku ne mën na ko wax say bal ba pare ci réew mi ba pare ëlbatiku ci daw, mais waroo woon daw, mu doon nga toog nga xam yow loolu lan moo la ci mën a fekk, kon jarul daw.
D'accord. Ngom Taalif, yow mbiru Doudou Wade noo ko jàngate? Et puis Doudou fan la war a ne ba réew mi mënuñ koo gis?
Waaw, fan la war a nekk de, loolu moom xam naa mu ngi këram wala lenn ci ay Ah waaw, moom dama yaakaar, laa mën a yaakaar de.
Këram.
Doudou Wade de xam naa ne génn réew mi moom.
Non, Ngom Taalif nag neex na, waaw Ngom kay.
Ku bëgg a sang sang la.
Kon génn na réew mi, dem na kon. Loolu ngeen bëgg a dégg.
En tout cas lu si waay di wax lu leer.
Kon génn na réew mi, dem na.
Ngom.
Amoo argument bi.
Waxuma ak yow, waxuma ak yow.
Bu xam actualité.
Ngom nañ jox temps de parole.
Kon bu ñu wax.
Ngom vas-y, yow léegi yow jàngatal ñu mbiru Doudou Wade yow. Yow comme yow nee nga mi ngi këram. Non mais Ngom war a wax mi ngi këram itam ko xam ne Ñu recherche ngay gis recherche.
Kon fu mu nekk? Recherche loolu Bamba.
Doudou Wade recherche nga koy gis partout, après tu oses vraiment me dire
Da nga naan nga di ko gis ñu koy bind partout. Da nga naan nga di gis ñu koy bind partout.
Titré.
Di ko titré.
Parce que nekkul këram.
Bamba, man lu officiel laay wax.
Effectivement, Doudou Wade nekkul këram Ngom. Te woo nañ ko ba sonn jëlul.
Waaw, man dama ne lu officiel laay wax.
Officiel li mooy lan?
Lu officiel li mooy li nga xam ne waa PDS moom lañ bind.
PDS waaw, lu ñu wax?
Wax ne Doudou Wade jotul convocation. Man newuma ci waxi balaa yi xëcc fii dóor fi daan fii, man damay wax lu leer. Doudou Wade ay farandoom bokk ak moom parti génn nañ ne leen Doudou Wade jotul convocation.
Effectivement.
Nu jot ay information yu wax ne chef de quartier bi jotu koo jox convocation parce que vendredi bi la woon, dafa bëggoon a bàyyi ba weekend bi jeex mu jox ko ko. Parce que convocation bi joxuñu ko direct Doudou Wade, chef de quartier bi lañ ko yóbbul. Moom moo ko yóbbul. Par rapport ak Pape Ngagne Ndiaye, Pape Ngagne Ndiaye dañ ko woo téléphone. Mu ne leen jarut ngeen di ñëw. Man danaa ñëw.
Mën naa ñëwal sama bopp.
Ban heure laay dikk?
Voilà.
Waa ji ne ko bu la am, mu ne ko may leen ma jumaa, mu ne ko xaaral ma woo kilifa gi, mu woo ko, mu ne ko 10 heures nga fi war a ñëw, mu ne ko kon baax na danaa ñëw. Par rapport ak Doudou Wade, chef de quartier ba lañ ko jox, chef de quartier ba jotu ko koo jox. Ñoom bind nañ nee leen jotuñu. Tey gisuma fenn fu gendarmerie bindew kayit mbaa police ñu ne ñu ngi wër Doudou Wade. Ay titre rek laa gis. Loolu laa gis man Bamba.
Ku leen bëgg a def.
Wax dëgg Yàlla suñu maa toog fii ne Doudou Wade dafa daw parce que gisuma mu daw.
Mais Ngom, yow waxoon nga Madiambal Diagne dawul. Yow moom, de toutes les façons.
Man Bamba fi
Ni ki nga bëgg mu daw mooy daw ki nga bëgg.
Waaw, ku bëgg a baaxal da koy baaxal.
Lépp lu may wax rek dama koy teg ci cëslaay. Madiambal Diagne, bi may wax ne dawut ak bi may wax ne daw na, diggante bi daa am yeneen information yi fi jaaraat. Parce que nit ki mënuñu ne anamu dafa ndànk rek. Man du ma jël, du ma Bamba, man daa am loo xam ne mënu ma ne waxee. C'est-à-dire mënu ma waxee comme ñeneen ñi niñ sañ a waxee daal. Madiambal ñu ngi koy seet, gisuñu ko, mënu ma ne daw na. Mais su demee ba génn ba ñëpp xam ne dem na, sañ nga ne dem na. Mais fi ne nii man bu ma nee Doudou Wade daw na, fan laa koy teg?
Jërëjëf, maa sañ lépp.
Fan laa koy teg? Ngoone mii ni mu sañ a waxee, Besel mii ni mu sañ a waxee ak keneen ak keneen, man yàlla xam ne mënu maa waxee noonu, dama ko mën.
Yow da nga ne woon jàpp ma ne jàpp ma ne Madiambal, da nga ne woon jàpp ma ne Madiambal dafa daw, jàpp ma.
Ca dep mooy au départ.
Voilà.
Booba kenn xamagul fu Madiambal nekk nag. Mais bi mu demee ba génn dem France, ñëpp xam na ne Madiambal daw na, dem na France.
Léegi tamit da nga jàpp ne jàppoo ne Doudou Wade dafa daw.
Non, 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 jàpp ma ko Bamba. Doudou Wade lu muy daw?
Ku ñu fekkul këram taaloo sa Boo dawul lan la?
Juddoo cim réew. Màggee ci réew, am fi li nga fi am, doon li nga fi doon, ay convocation police yi dina tax ngay dem? Bamba, reyoo nit, sàccoo. Mais Bamba, maanaam yow wuy ma rek, maanaam nga xalaat ne Doudou Wade buy daw, maanaam buy daw buy daw lu muy daw?
Convocation police nii da ko
Convocation kaay, dangaa am loo wax, kaay expliquer ñu képp nga daw. Ci ku xanaa yéen da ngeen xamul kan mooy Doudou Wade kon.
Ok.
Ah non Bamba, quand même ay baati daw. Doudou Wade Bamba, Doudou Wade ak lu mën a xew rek, man li mu wax du ma ci dugg, parce que da di bu doon xaj na li mu wax waru ko, war na ko wax, kenn du ko convoqué.
Ngom dafa neex.
Kon xaj na li mu wax am na ay conséquences yu ci nekk. Mais Doudou Wade, ku ko xam, xam ay jaar-jaaram, xam li mu doon bés ki fii tey, non doo xalaat sax naan ay dafa daw. Barke Serigne Bamba, Bamba. Non, Doudou Wade li mu doon ci réew mi ak fi mu jaar ak li mu liggéeyal Sénégal, Doudou Wade Bamba, Doudou Wade république buy dox la. Barke Sëñ Bamba, Bamba léegi la rek politique bi ku jóg yab nit ñi rek wax ji bari, mais Doudou Wade nag Bamba, ah wax dëgg yàlla man am na mënu ma ne waxee quoi, peut-être ñoom Besel Ngoone mën nañoo dóor ci kaw Doudou Wade.
Non, non.
Mais Doudou Wade bi ma xam Doudou Wade bi ma xam man Bamba, Doudou Wade bi ma xam yàgg koo topp, nga xam ne dama yàgg topp Doudou Wade, xam ay jaar-jaar.
Dóor ci kaw Doudou Wade.
Man respect bi ma ko jox, yàlla xam ne am na noo xam ne mënu ma ne waxee ci kaw Doudou Wade, parce que damaa xam kan mooy Doudou Wade. Bamba, Doudou Wade ñee di ko woolu, ñoom xam nañ kan mooy Doudou Wade avant nu koy woolu tey. Ñaata at muy politique ba Ablaye Wade jeexal, moom Macky Sall mu koy opposé ba Macky Sall jeexal, mosoo dégg sax ñu convoqué ko. Te yàgg te terrain bi, Doudou Wade chaque lundi mu ngi ci terrain bi di wax, raarut de ko xam li muy wax, xam état, maîtriser assemblée nationale, règlement intérieur bi di fa daw, am na ci yoo xam ne ci ba mu fa nekk lañ ko tëgg. Xam état lool, xam wax ju garaaw, wax ju dansé, xam lu ne.
Texte très posé.
Mais Bamba, Doudou Wade la moo maanaam Doudou Wade man ni ma ko xamee mënu maa wax ne dafa daw, parce que damaa gisul lu fi jar
Mais
daw.
Daw.
Ngom, franchement bëgguma ñu vaar la, parce que waxoon nga fi ne jàpp ma ni Madiambal dafa daw aussi. Yamal ci ne jàpp ma ni Doudou Wade dafa daw rek, parce que gisagoo ko quoi.
Bamba, Doudou Wade dawut, daayut.
Baax.
Doudou Wade, Bamba, Doudou Wade Ablaye Wade bàyyam de.
Bi ngay wax ci suuf.
Bamba.
Bamba, Besel da ngay noppi ba ma pare.
Non, xam
Moom may ma rek, dangaa wax ma ne tekk di la déglu. Wala ba war a jël parole.
Ok.
Doudou Wade, Bamba, da ngay fàttali ne Ablaye Wade mooy bàyyam ak fi Ablaye Wade jaar nampatal ko ak li mu liggéey ak fi Doudou Wade jaar depuis enseignant ba tey ak li mu jiite ci réew mi ak li mu fi doon. Bamba, convocation du ko tax a daw réew mi. Reyoo nit, jaayoo dorog, defoo lenn crime, defoo lenn lu ñaaw luy daw. Am ak sa njaboot ñu ne fi, nga am fii goro, am fii doom. Bamba, daw la moo daw. Bamba, am na ñoo xam dañu daw de. Barki Serigne Touba Mbacke, buñ jàkkaarloo rek yow bala gën.
Mais Madiambal daw na Ngom.
Waaye dawul waay Bamba.
Am Madiambal dawul.
Bamba, waxuma, non, waxuma Madiambal de, man maa ngi ci Doudou Wade. Non Bamba, bu ma jaxasee.
Madiambal de
Madiambal Am na fi loolu yëpp li ngay wax.
bu ma jaxasee. Non, non, bu ma jaxasee.
C'est-à-dire que valeur yi ngay wax nii yëpp Madiambal am na ko.
Bokkuñu.
Alors que daw na.
Man Doudou Wade laay wax tey.
Ok.
Man Doudou Wade laay wax. Ci cadre république, cadre jaar-jaar fi Doudou Wade jaar, Madiambal Diagne jaaru fa. Li Doudou Wade seede ci réew mi, Madiambal Diagne zéré ko. Li fi Doudou Wade doon, Madiambal Diagne doonu ko fi. Te man sañ na maa taxaw, Doudou Wade mi ma xam gis ko, sañ na maa taxaw ne dawut, dawut saala yaay nder. Deretam mayu ko ko, juddoom mayu ko ko, jaar-jaaram mayu ko ko. Lan mooy daw? Ah Bamba sax.
Ok. Bessel, vas-y wa.
D'accord, donc dafa am ñaari point déjà balaa may leeral Ngom tuuti. Premier point bi, Ngom, dama dégg nga ne
Man looy leeral, leeralal ko askan.
Non, askan bi laay leeral.
Man dara lëndëmut ci man.
Non, mais parce que Ndiol, Ndiol.
Barke Ndiol Makka, dossier Doudou Wade bii. Amul lu ma ci lëndëm, dafa ndànk rek. Waxal ak askan bi rek de.
C'est que munoo nekk di lëndëmal askan wi ba pare ne duma leen
Déedéet. Waaw, yow waxalal, yow leeral, voilà, yow leeralal, leeralal askan wi kon yow.
léegi
Yow leeralal askan wi.
Parce que wax na ne Doudou Wade yàgg na taxaw di wax te musta am convocation.
Ok.
Doudou Wade kon yàgg na taxaw di wax, dafa daan wax wax joo xam ne peut-être wax ju waxu la.
Dama ne Dama ne Man nee naa la man Bamba, nee naa la Forme beeg fond ba du ma ci dugg.
Kenn musu ko convoqué. Mais lu Doudou Wade wax ci plateau Farañ Fàccee, man ma ko déggee man tubaarkàlla sama loxo daa dem gémmiñ. Waaw.
Parce que xaj na li mu wax, nee naa la bu waxu woon kenn du ko woo. Kon du ma dugg ca lañ koy woowee Lam wax ak lam war a wax. Li am solo daal mooy Doudou Wade mi ma xam. Doudou Wade mi ma xam ca xam ko ba may ndaw rek bu yàgg. Non, Doudou Wade daw.
Mais Bessel, waxal.
Ba ñuy Ngom, ba ngay jël benn, da nga ne Doudou Wade jotul convocation.
Waaw.
Wax jooju duma ko teggi.
D'accord.
Mais nekkul ne arrestation yëpp ngay am convocation. May Fay bañ koy fekk Non, déglul.
Non, Doudou Wade nekkul en état d'arrestation. Non, il faut tamit nga xam ne arrestation.
Non, mais Ngom nag nga bàyyi Bessel mu wax nag, parce que waaw, mais da ngay bàyyi ba mu pare nga mais su paree nga tontu ko.
Kon nag
Non, dama ne nekkul.
Mais su paree da nga koy tontu rek, su paree nga tontu ko.
Déedéet, moo ko bàyyi de, déedéet.
Non, su paree nga tontu ko, su waxee ba pare.
Non, non.
Non, mënul génne.
Su dee Ngom wax loo xam ne noonu amut ak ni ma ko xamee, ma weddi ko.
Waaw, kon génne naa ko.
Non, mais Non, mënul génne Ngom.
Waaw, génne Ngom. Ah, kon
Ngom bi doo ko génne parce que
Non, génne Ngom.
Maa ngi lay déglu saa yoo
Gis nga
Maa la may Ngom ba jël maa xarit.
Non, mais mënul wax, mënul génne Ngom parce que yéen a bokk plateau bi, c'est-à-dire que il faut mu wax, il faut mu tontu.
Waaw, léegi man su ma déggee rek ma dugaat waxaat.
Non, léegi yow da ngay bàyyi ba mu pare.
Parce que dama dégg ci ay waxam mu ne Doudou Wade musul jot convocation. Ma lay xamal ne ci yoon bu eggaguñu moment wu arrestation, parce que loolu juge bi moo koy décider, pas man. Ci yoon am na wuy si yoo xam ne booy wuy si doo jot convocation, boobu mooy benn. Deuxième chose bi mooy amul benn presse boo xamante ne nii wax na ni Doudou Wade dafa lii, dafa lee. Mën na xëy suba comme ni ngeen defoon ci Madiambal, xëy ne daw ma, ok. Mais Doudou Wade instant bi, comme ni tubaab naan introuvable. Loolu moo ko jot. Te deux, troisième chose bi aussi mooy agent yi nga xam ne dem nañ këram, yoroon nañ ab papier boo xamante ne nii pour filmer ni ko procureur moo la bëgg a déglu, waaye ba ñu demee fekkuñu ko fa. Quatrième chose bi ñu def mooy woo nañ ko, son téléphone est sonné dans le vide. Donc mënuñoo koo tuddee leneen lu dul daw. Maanaam moom li gënoon rafet tey mooy sax mu xaar convocation doo nga daw, mais nga xam ne di nga am convocation gi nga daw, booboo gën a ñaaw Ngom. Loolu moo gën a ñaaw ngaw daw, parce que man su may daw damay yóbbaale convocation. Mais këram ba démb ci guddi ay agent ñi ngi fa, mënuñoo gis Doudou Wade, te ñi ngi koy woo jëlul seen appel. Donc loolu nan lañ ko mën a woowee du daw? Te du arrêt ko audition yëpp la ñuy soxla pour ñu indil la feuille, déedéet. Am na audition yoo xam dañuy ñëw ne la prépare-toi, après ñu yóbbu la. Léegi nag soo demee buñ la dégloo.
Crime la. Ah, damay intervenir.
Li
Woo parce que non, Woo
crime.
Parce que man
non.
La ñuy wax weesu na crime.
parce que man dama ci am information
Mën na déclencher di wax ay waxi coup d'état, weesu na crime.
Moom lan, moom daf ko wax carrément wala allusion la def?
D'accord.
Nee na ñi fi nekk moto la ñuy vote vélo la ñuy
Yow da ngay laaj
Kon yow ba tey Ci laaj nga toll.
dañ dem jëli ji kii yor fa avion wala ñu fekk leen
Damay laaj ndax moom da nga ko dégg mu Ngoné, arrêté ma mën a wax ou bien tu parles.
Yow journaliste bi, ci laaj nga toll. Man dama lay laaj ci laaj nga toll.
Non, non, mënu ma wax ngay wax comme ça di dagg samay wax.